بما يزرع الأذان غير فجاء بجاي عبد لمن لله قد لجاء. حمدي لرب كريم من لا شريك له، وزاد اليوم نورا ساتيا ملاء. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلاء.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi fi nekk, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu jàkkaar lool. Ku si nekk ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la nuyu si nuyu bu gën a màgg si lislaam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Teewaay bi nag lu ko fi sabab du lenn lu dul woote, wooteb jàmm, wooteb liggéey. Liggéey bi nag ku ko woote Serigne Abdou Khadir Mbacke moom sëñ Moustapha Salihu. Maanaam liggéey bi mooy liggéeyu tool yi. Liggéey bi nag dañ ko teg si suñuy jël loxoy jëwrin, ku si mel ne jëwrin sëñ Moustapha Sène, ku si mel ne jëwrin Cheikh Diop. Seen numéro téléphone 77 541 18 70, 77 541 18 70, 77 835 31 33. Liggéey bi nag mu ngi noonu, ñoo ngi si woo ñëpp, mag, ndaw, góor ak jigéen, di si sàkku ndimbalu ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki taalibe yi, ñu leen di siyaare bu baax, di leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di leen jotal woote bu jógee ci sëriñ Abdou Khadir Mbacke moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou ci liggéeyu toolu Daaru Marnaan, daaray Duus. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, mbokki taalibe yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Départ bi nekk le 5 décembre ci Touba, ak fu waaye mën a nekk rek, 5 décembre bi mooy départ. Ñu ngi woo ñëpp nag. Man nag maa ngi ciy woo sama wooteeg bopp goo xam ne maa ngi ciy njëkk a woo soxna Maam Marème Mbacke États-Unis, di ci woo soxna Momi Mbacke jëwrin États-Unis gépp, di ci woo Cheikh Souleymane Diagne général Ali al distribution, di ci woo Mor Diaw, di ci woo Khadim Ba Mbakol entreprise. Képp kuy taalib Sëñ Tuubaa maa ngi lay woote ci woote bi, ci dara ba bëggeen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi te xam ne Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal.
Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe, waa kër Sëñ Moustapha Saliou Mbacké, njabootu Sëñ Abdou Khadir Mbacké mu Sëñ Moustapha Saliou, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, ne liggéey Xelcom bi ñu woote, ñu ngi ci woo ñëpp, di wax itam ne ku ñëw na nga faggu fagaru ci li nga ñëwee, ndax mbàcc la ak njëriñ. Ku am jumtukaay gi na ko indi, râteau, fourchette, tame ak saako. Ñu woo ñëpp itam ci farlu ci liggéey bi. Liggéey bi suñu noppee ñu fexe ba for gerte bi balaa ñoo ñibbi, ndax loolu mooy njëriñu liggéey bi. Di wax ñëpp ne lii suñu njëriñ la. Pastef buñ ci mën rek léegi ñun ñoo ci gën a jëriñu. Di wax ne départ bi dina am bërëb yi bu mel ni Mbaaru Daaru Xudus ak kër si Seex Abdu Xaadir mu nga xam ne moo nekk Saam ak Xayra. Ku bëgg a am leeral ci fi ñuy départ rek lii, nga woo jëriñ nga xam ne moom la joxe seen tur, muy suñu Moustapha Sène, numéro am di 77 541 18 70, ak suñu Cheikh Diop, numéro am di 77 835 31 33. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalib yi nga xam ne yéen dégg suñu kàddu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen nuyu ci turu Sëriñ Abdou Khadre Mbacke moom Sëriñ Moustapha Saliou, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu fekk aw fanam te wéral ay cëram ba lépp lu mu namm liggéeyal maam ju tedd ji Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou, suñu borom subhaanahu wa taala defal ko ak àggale te mu ànd ko ak mbokki taalib yëpp. Bu ngeen déggee kàddu yooyu, ngeen xam ne tey ñoo ngi fii ci Xelxom Daaru Marnaan, di daaray Duus, di daara joo xam ne comme ni ngeen ko xamee Serigne Saliou Mbacke moo ko fi sancoon, doon fi liggéey ak jàngale ak jaamu yàlla ak yare, ba suñu borom bi moom ko, Serigne Moustapha Saliou wuutu ko ci loola.
Suñu borom subhaanahu wa taala dogal mu jógee fi, ñu ngi ko ñaan suñu borom yokk leeram, tànn ci barkeem. Tey jii daara ji nekk ci kilifteefu Sëriñ Abdou Khadre Mbacke moom Sëriñ Moustapha Saliou. Sëriñ bi di woo mbokk taalib yi nga xam ne ni ñoom la seq liggéey bi yëpp, ngir ne fa nga xam ne fa la maam tedd ji tegoon tànkam muy Sëriñ Saliou, waajuram wa Sëriñ Moustapha teg fa tànkam, moom la sëriñ bi teg tànkam, ba tax tey liggéey bi dox ba yegg ci ay loxoom. Mu war a yëkkati ay kàddu woote na nga xam ne moom la ko maam daan defee, waaye itam na nga xam ne moom la ko waajuram daan defee, muy woote liggéeyu Xelxom. Moom lañ leen fas yéene dëgteel nii. Sëriñ bi nag woote ko ci mboolem jullit ak ummu islam boo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu.
Woote bi daf si jiital ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa, mooy ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa ci waa Mbàkke ak ci waa Busa ak ci waa Njaxate. Waaye tamit di ci woo ñi nga xam ne tamit ñoom la bokkal wajur wu jigéen, mooy ñi nga xam ne ay doomu ndeyam lañ, doon ay mbokkam. Ñooñu tamit sëriñ bi mi ngi leen di woo ci liggéey bi, di leen ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek, sëriñ bi moo ngi lay woo ci liggéey boobu. Bon, ku ci mel ni sëriñ Ablaye Dia Siniko, nga xam ne wëla la ci sëriñ bi, waaye tamit mu doon nijaayam. Bon, sëriñ bi nee na moo ngi koy yëgal liggéey Xelxom boobu. Sëriñ Lamine dëkk Kaolack, moom tamit sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal liggéey boobu noonu. Docteur Alpha Badiane ak waa këram, sëriñ bi nee na mu ngi lay yëgal liggéey Xelxom boobu. Sëriñ Magumba Amar, na nga xam ne sëriñ bi nee na moom tamit mi ngi lay yëgal liggéey boobu noonu. Sëriñ Mamadou Diop dëkk ba Gàmbi, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey Xelxom boobu. Waaye tamit sëriñ Amat Amar nekk ba États-Unis, mooy tamit doon wëlëre ci sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, doon koo xam ne ku jàmbaaral ci liggéey bi, ñun ñi nga xam ne ni ñoo gën a xeeb ci mbooloo mi, ñu ràññee ko lool ci liggéeyam ci kër sëriñ bi. Bon, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey bi. Sëriñ Massamba Kanté di docteur entreprise bi nga xam ne moom lañ tuddee Sam Auto, mooy tamit doon koo xam ne ku ñëpp ràññee la ci liggéey bi. Sëriñ Samba Kanté, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey Xelxom boobu noonu. Waaye tamit sëriñ Cheikh Diop Pastef, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey Xelxom boobu. Thierno Sy Mbabane di taalibe ci sëriñ Abdou Khadre dëkk Saloum, di sët ci sëriñ Malick Bassine Sy, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey boobu noonu. Waaye tamit ku si mel ni sëriñ Modou Sène Mbour, sëriñ Modou Sène, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey boobu noonu. Sëriñ Talla Wilane Daaru Sow ak waa këram, sëriñ bi nee na ñu ngi lay yëgal liggéey boobu noonu. Ak waa Afe Murit yi nga xam ne ni ay wëlëre sëriñ bi leen dëkkee Saloum, ak waa Kasaasa, ak waa Kër Laayin, ak waa Ngatu Malick, ak waa Daayira Lawbe yi nga xam ne ñoo dëkkee fële ca Kaolack, ci njiital soxna Léemu Sow ak soxna Njóobu Gajaga. Mu doon ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay kilif, ay mag lañ, suñuy waajur lañ, suñuy maam lañ, waaye tamit suñu borom boole ak sëriñ Abdou Khadre ci kóllëre goo xam ne gu yàgg la. Bon, waa Kaolack, sëriñ bi nee na mu ngi leen yëgal liggéey boobu noonu. Waa Ndaam Dieng, sëriñ bi nee na ñoo ngi leen yëgal liggéey boobu noonu. Waaye tamit ñi nga xam ne ay taalibe lañ te jaar fii ci Xelxom, muy ay ndongi tërbiya yoo xam ne suñu borom dogaloon na ñu jaar fii ci daara ji, nekkoon bi ak sëriñ Saliou, mbala sax ñu nekkoon bi ak sëriñ Moussa. Yéen tamit sëriñ bi nee na na ngeen xam ne yéen ak ñoom, yéen ak moom yéen a yem ci liggéey bi. Bon, moo ngi leen di yëgal liggéey boobu noonu. Soxna Ami Jaane Touba Xayra, sëriñ bi nee na moo ngi leen di yëgal liggéey boobu noonu. Bu loolu weesoo, ñi woo ñi nga xam ne mooy ay daayira, te ku ne daayira rek maanaam tudd njiit, nga xam ne duñ mën a woo waaye daayira bi yëpp, waaye kuñ tudd rek na xamal ne ku jiite mbooloo la, yow ak sa mbooloo yow la sëriñ bi tudd. Bon, ci noonu sëriñ Mbay Jóob dëkk Parcelle, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey bi ak waa mbooloo mi ngi àndal yëpp. Sëriñ Fàllu Wilaan Kër Laayeen, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey bi ak mbooloo mi nga xam ne moom nga àndal yëpp. Waaye tamit sëriñ Modou Sène Mbour campement ak waa Mbour gi yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey boobu noonu. Sëriñ Abdourahmane Lo Touba Ali Mbend, sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey bi ak waa Touba Ali Mbend gi yëpp. Waaye tamit soxna Buri Aan ak waa daayira soxna Jaara Busa bu Mbour Kër Massar, sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey bi bu Kër Massar.
Soxna daara Soxna Jaara Busa bu Kër Masaar ci njiital Soxna Buri Aan, sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey boobu noonu. Waaye tamit ku ci mel ni Sëriñ Lamine Sène Kaolack ak waa Kaolack yëpp ak waa këram, sëriñ bi nee na ñi ngi leen di yëgal liggéey boobu noonu. Ak waa daayira Jaayante Xelxom Liberté 6 ci njiital ku ñu mel ni Sëriñ Omar Nguer, sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey bi ak waa Liberté 6 gépp. Waa daayira Sindiidi Touba Kër Massar ñi njiital Sëriñ Fallou Kebe, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey bi ak waa daayira bi nga xam ne moom nga àndal yëpp. Waaye tamit waa daayira Munawirul Sudóor ci njiital Sëriñ Mor Ndom, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey bi ak mbooloo mi nga xam ne moom nga àndal yëpp. Waaye tamit waa daayira Wakaana Xaqan ci njiital Soxna Njugo Jaañ, ci njiital Sëriñ Njugo Jaañ, sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey bi ak mbooloo mi nga xam ne moom nga àndal yëpp. Waaye tamit ak waa daayira Xelxom Touba Xayra, mu doon ñoo xam ne ñu jàmbaar la, ñoo xam ne seen wëlale ak sëriñ bi loolu kenn ku nekk ràññee na ko. Bon, waa daayira Xelxom Touba Xayra, sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey bi ci njiital Soxna Awa Diop mi nga xam ne ni moom mag la ci sëriñ bi. Ak ñi nga xam ne tudduñ leen te wax dëgg Yàlla seenub dal doonoon fii ci Daaru Marnaan. Bon, sëriñ bi nee na képp koo xam ne ni bu Sëriñ Moustapha wootaan Xelxom Daaru Marnaan gii ci ngay dal, sëriñ bi nee na bul tuddee ak bul tuddul, xamal ne mi ngi lay woo ci liggéey boobu nag. Le 5 mooy li nga xam ne moom mooy départ bi, ñu ngi koy woote ci Sénégal gi yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ñi nga xam ne ñoo féetewoo Touba mbala ñi nga xam ne ni dañoo bëgg ànd ak ñi nga xam ne ñoo départ Touba, bon, départ bi comme ni ñu ko waxee noonu, ci ñetti gox lay amee ci Touba, muy Touba Sam fi nga xam ne moom mooy kër Sëriñ Abdou Khader, ak Xayra gi nga xam ne nii moom itamit foofu départ dana fa am. Daaru Xudoos ci mbaar mi mooy fi nga xam ne ni foofu mooy point focal bi. Bon, loolu mooy li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Liggéey bi nag, sëriñ bi daf cee jiital ki nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Sène, moom mi nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo nii, ak Sëriñ Cheikh Diop. Ñoom la sëriñ bi jël liggéey bi teg ci loxoom. Waaye tamit loola dafa doon loo xam ne maanaam daf ko def rek ngir ñu nekk suñu kanam, waaye képp koo xam ne ni aju nga ci sëriñ bi rek, moo xam wëlëre nga, moo xam taalibe nga, moo xam am di jàmm nga, xamal ne yaa ngi ci biir ndigal loolu. Bon, loolu mooy kàddu yoo xam ne bëgg nañ koy jàllale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.